Bi nga may soog a bàyyi, da nga foogoon ni mënuma laa bàyyi. Nga bàyyi ma ak góom xol bu metti, ma topp la di jooy ngir nga yërëm ma. Yëgaloo ko sax sa yaram lu dul di ma kokkali. Hôpital bu ma dem ñu ne ma mënuñu maa faj. Sama nelaw jeex, sama yaram di metti, sama appétit coupé, ma toog ci sama ruq di faj sama bopp ba wér péng. Sama xam-xam yokk, sama gis-gis gën a leer ci ki bëgg ak ki xemem ak kiy bëggantu. Jërëjëfati ci paaka bi nga ma jam ci biir xol, ndax jëlee naa ci lu ma amul woon, mu di fulla ak fayda, jom ak personnalité. Ne te casse pas la tête pour quelqu'un qui n'est pas prêt à couper ses ongles pour toi. Ak koo mënti nekkal si àdduna, bu amee fulay raxas la ci xolom, amal fayday fobere ko ci sa biir xol, ndax bëgg dafay lonk ci bëggante, sopp lonk ci soppante, yëg lonk ci yëgante. Ne souffre jamais pour quelqu'un qui ne le mérite pas, ndax maaleykum salaam du juddu mukk fekk ngeen te wuñu salaamaaleykum. Am ak ñàkk ñoo bokk ndey ak baay, bu si ñëw rek ganale ko. Bu jaawle bëgg ak ñàkk fayda, bu jaawle jeex ak ñàkk bopp. Samay ronkoñ mi ngi wala ngaan ngir yow ngay xiiru di bajanteku ndax li nga àppoo vent. Boo doon gëstu archive di nga xam ne roi des arènes jaar na ci Yékini, Balla Gaye ak i naataangoom. Tey jii ma ngay wuyoo loo, waaye Jóob Njaay ak Joxaane ña ngay toog di xaar. Bari nañuy toroxal ki leen gën a bëgg ci kaw suuf, wallaahi, waaye balay xam di toog ci seen xel, fekk na xolam di fay ci yeneen loxo yu koy jox gën gi valeur am. Lu la neex ngay def te boolewoo ci yërmande, waxuma la ak respect. Waaye maa ngi lay yëgal nii li nekk ci biir géej nekkul ci jéeri ji, waaye ba jon ak moom ndox rek ngay seen. Bul jaawale fi ma la teg ak fi nga toll, bul jaawale ni ma la def ak ni nga mel. Bëgg naa la waaye ñàkk ma fayda, te boo sàgganee ba li sama bët di gis gën a leer li sama xol di yëg, di nga ñàkk jëmu jootul gis ba sa xol yëg ko. Bàyyil xel ci samay kàddu, ndax sama xol moom mooy yóbbante. Lu tax nga miinal ko sa bopp te bëgguloo ko? Nga jël xelam def ko muy sa takk ndeer, jël xolom def ko muy sa njoowaan. Loo ko sant mu def, la ko cay fekk lijjantiwu ko. Lu mu guddi guddi boo ko soxlaa mu teew. Nga dem ba gis leneen tàmbali ko ñàkkal fayda. Bu fa waree teew nga invité sa beneen gel, mu ne faax ci digg lal ba, mu agsi janoo ak moom di laaj kii ko mu nga ñàkkee ko kersa, teg si naan ko concerné wu la. Nga gis sa bopp mer, mu ne la yaa fa jaay paañ, nga la bul fa xar yéet, waxuma la ak paañ, ndax ku la bëggul du yëg sa souffrance. Ki la bëgg, ki la bañ, ki lay nax ñoo bokk nu ñuy solo, waaye bokkuñu jëfin. Bul nax sa bopp, guddi ak bëccëg duñu benn. Ci biir nit ñi dafa am ñoom ñii ak ñële. Ki la bëgg te muy dëgg, loo ko mënti def daf koy gérer ba jant bi so mu digérer ko. Ki nekk ak yow ngir intérêt, yaa ngi koy ràññee ci boo ko tooñee mbaa nga def ko lu ko métti. Dina la wax lu ne, dëkkal la fu ne, ba pare may la zéro. Donte yaa ngi misère ba tëdd feebar, du ko déranger. Ku bari xadar am doole, gaynde lañ koy dàkkantalee, waaye boo ko fekkee ci ëttub bëggante nga yëg ni yërmande kase la. Buri bàcc li seede ma, ndax amul sikki ne bu dëgg neexulee daa fekk àppwuloo vent. Ubbil say bët te bàyyi sa xel liggéey, di nga am lu la leer ci ki ngay bëgganteel. Malheureusement, ki nga gën a wóolu saay su ne moo lay trahir. Malheureusement, ki nga gën a bëgg moo lay def lu la métti. Malheureusement, ki ngay wéeru saay su nekk moo lay mbas ba nga daanu. Malheureusement, sa xaritu benn bakkan mooy nangu sa jëkkër mbaa ki ngay bëgganteel. Malheureusement, ki nga bokkal daayira moo lay diw këccëb di la hamburger saa yoo ko wanee ginnaaw. Malheureusement, ki nga bokkal benn deret moo lay yéene nga torox. Malheureusement, ki nga bokkal benn diine moo lay yéene nga feebar ngir mu mën a jiite mbooloo ba ca jàkka ja. Malheureusement, ki nga bokkal benn équipe moo lay yéene amputation ngir mu mën a jël sa place. Malheureusement ba tey, ki nga dendal magasin bokkoo leen sax li ngeen di jaay moo lay diwal saafara di la tojal nen ngir doo am benn client. Te ndaxam un moo jur neuf, neuf ëpp ko doole, waaye boo génnee un ci neuf tur ba soppeeku. Dimanche di baay, lundi di ndey, mardi ak mercredi di doom, jeudi, vendredi ak samedi di set. Ak jëf ju mënti doon, jàppal ne bal teng sa booy door ci miir la, mu yéex baa mu teel dafay dellu si waat. Taaru ànd ngor moo koy téye. Tegtal jarul muy sori, ndax li nga dund mbaa li nga fekkee war na laa doy misaal. Te képp kuy sonn ngir yow da nga war a dee ngir moom. Kuy jéem lu mu mën ak lu mu mënul ngir sa xol neex nga la fonk ko, ndax li ngay sàgganee am na ñu ne siiw ngir jot si. Gor dëgg du bew, du gis boppam te du fàtte démb, ndax kiy farag yow fu mu toll mu ngi dox ci li lay sigil. Ànd boo gis nag faaw rekk am ku gën a gore, góorgóorlul ba mu doon yow, ndax amul sikki ne kenn bëggul ku la gën, waaye faaw rekk am ku fare kaw. Nit ku baax dafay gore. Li gën a jafe moo di charmer ku la nobul. Li gën a metti moo di daw ci ginnaaw ku pare ci yow. Li gën a doy waar moo di sa xaritu benn bakkan suufu la. Li gën a yéeme moo di toroxal ku la jox léppam. Li gën a soof moo di ki bëgg ba pare di sagu. Li gën a tar di mbaraan bi la yàqal ki nga bëgg. Liy dagg xol di ko asib moo di di sëye ko nobul. Li gën a neex di ki la jox xolam nga jox ko sa bos. Ku ci nekk am nga ci wàll. Tontu ma ngir ma xam ana fan laa féete ci yow. Bindal baa nga vocal ndax sama connexion doy na.
Li ngay daj ci jëf ju ñaaw, boo ko defoon ci lu rafet am ci cërub ndam. Léeg-léeg bascule bi fësal lu saaku bi deful, jaaxle toog ci xel yi, xol yi tàng, mbëggeel soppeeku mbañal, jëf ju ñaaw tàmbalee teg fondement, sëy bi yëngu ba mel ni tremblement de terre, ku su nekk di weer sa moroom, wax ju ñaaw tàmbalee tasaaroo ci ñaar ñoo xam ne seen ànd moo doon royukaayu ak lu bëggante. Dëgg-dëgg am na lu xew. Li xew moo di borom béjjën baa fa jaar, jël seen tur bindee ko kaani ak poobar, dugal ko ci soble, sànni ko ci biir foos ba. Dëddalekat bi, yàqkat bi, taskatu yaakaar bi, amul sikki ni toj nga nen bi omelette ko, waaye maa ngi lay biral ni boo ko lekkee du rees. Dama jàppoon ni sama waay nga, waaye ndekete sama noon sax moo la ëpp njariñ ci sama jëmm ji. Say problème ak nu mën a di toll, diisaay ba malaka daan gën a yëg. Nga doonoon ku ma doon ndamoo ndax bët bi ma la daan xoolee. Ma gome say défaut, jëmal say qualité, ndax yéene bu rafet bi ma amoon ci yow. Waaye jamono fësal na ni golo ci tool sax moo la ëpp njëriñ fuuf, baadoolo sax moo la gën. Doo tus, doo dara. Waaye maa ngi lay fàttali ne étage bu Yàlla taxawal, doomu aadama mënu ko katarpilaar. Déception yu gën a métti ci kaw suuf, ki nga gën a bëgg moo la koy teg. Te képp kuy xuus ci sa bu safara, na la leer ni sa dox du sori. Saay su nit janoo ak yow ni la bëggatuma la te muy dëgg ci moom, bësal sa xol te xooli leneen, ndax dara gënta métti jël buum takk sa bopp lonk ko ci oto buy daw 100 kilomètres à l'heure. Xalaat bi rek ëpp na cim xel, waxuma la ak jëf ja, ndax amul sikki ne ku la wax boppam ku ne dimbali na la. Kon dawal ca ba ngi ami tànk balaay ñax bi di sax ci sa kaw. Jëlal ñetti conseil pour yow. Bul ko nangu, bañal ki lay chantage ngir fajal la sa soxla. Bul ko nangu ndax jàppewula ko am valeur. Bul si topp di daw, taxawal. Mooy ki nga jox sa xol mu tere la nelaw. Soo ko wooyee mu coupé la, nga envoyé ko message du la tontu, nga dig ko seeti mu ne la dafay génn. Bul sonn, bul rey sa bopp, ndax bu la noboon nobatu la, bu la bëggoon bëggatu la. Li ngay def lii rekk la, moo di nga raxas ko ci sa xol balaa ngay perte ñaari yoon. Ki nga doxaan nobu la, jarul fas, jarul yeew, jarul sëf, jarul béjjën, ndax mbëggeelu artificiel ci cinéma rekk la xaj. Bul toroxal sa bopp, daagul fañ la nobee. Bëgg naa la yomb na, waaye li jafe moo di teg ko place am gannaaw ba nga ko miinee, xam biiram ak biteem. Nit dina bëgg nit ba def lu ko gënalul, waaye bu ko seqee ak gor daf koy surmonter ak lu mu mënti doon. Waaye nag bu ko seqee ak purux dina am ay naqar ba mu jural ko goitre mbaa hypertension. Bu doon ne ku jëf ñu wooyee la turu jëf ja, kon bu ñu nee purux ñu bëri dinañ gestu. Waaye nag bu ñu nee gorit faari si wane seen bopp. Sànni nag jarul muy sori, ndax ku wéet xam sa bopp. Safara di mbindeef bu amul askan te du wuyoo turam lu dul ne dafa ne sarax ci biir jëmm. Jikko nit ki ma ngay feeñee ci bu mënee boppam. Looloo waral saa yoo fàttalikoo sa xel am ci ku mu daj, waaye bu mu la tax jaay bon ndax amul bénéfice. Say yére ak say takkaay, sa armoire ak sa salle de bain miinoon nañu jëmmam ja. Xuloo nga ngir moom, xeex ngir moom, dogoo ak sa deret ngir moom, nga séq ak moom teraanga bu ne. Bu amee naqar nga feebar ndax yërmande gi nga am si moom. Nit ku baax koo xam présenté ko ko, bëgg ko te muy dëgg ci yow. Bés ñëw ganu dof gane si ko, mu di wërsëg, mu ut xarit yu bees di yàq sa der ba àgg ci tam la dëmm. Te ndaxam bu ko ay teeñam sonaloon, yaa ko doon rukkus ba mu ne tàcc. Te li utale ngóor, goor, ngor ak gore moo di tur, jëf ak jikko, ndax amul sikki ne jikko moo di planète ci kaw orbitam, dara du leen tàggale. Lu tax nga miinal ko sa bopp te bëgguloo ko? Nga jël xelam def ko muy sa takk ndeer, jël xolam def ko muy sa njoowaan. Loo ko sant mu def, la ko cay fekk lijjantiwu ko. Lu mu guddi guddi boo ko soxlaa mu teew. Nga dem ba gis leneen tàmbali ko ñàkkal fayda. Bu fa waree teew nga invité sa beneen gel, mu ne faax ci digg lal ba. Mu agsi janoo ak moom di laaj kii ko mu, nga ñàkke ko kersa, teg si naan ko concerné wu la. Nga gis sa bopp mer, mu ne la yaa fa jaay paañ. Nga la bul fa xar yéet, waxuma la ak paañ, ndax ku la bëggul du yëg sa souffrance. Ki la bëgg, ki la bañ, ki lay nax ñoo bokk nu ñuy solo, waaye bokkuñu jëfin. Bul nax sa bopp, guddi ak bëccëg duñu benn.